Niveau boobu dëggantaan, wala nga am sensu làmb. Waaw, sensu làmb nag dafa am. Waaw, wala nga am sensu làmb, waaye niveau gi mu am moo tax yàgg na si làmb, mën na bëre te kenn du wax ne mënul bëre, kenn du wax ne mënul dóor.
Déedéet.
Benn défaut rek la am, mooy ba léegi dafay laaw bi dindi wuñu ko. Waaw, te loolu war na fekk.
Ousmane Diop, waxtaan la Eumeu Sène Ada Fass, dégg nga père lim ci wax, yow lan moo ci sa xalaat?
Waaw, li père wax rek mooy dëgg, mais Eumeu Sène moom day mag moo xam ne bàyyiwul xale yàlla. Eumeu Sène foo ko fekk day entraîné. Nan xool grand combat yi mu bëre. Ay ndaanaan kese la bëreel. Kon nag xale yi bu nduxee ko di jëm ci mag ñi, Ada Fass moo am chance dal ci kawam. Ada Fass fi mu toll nii xale la buy fëggu, bu indee fëggu ci kanamu Eumeu Sène, Eumeu Sène da koy daan.
Su indee Waaw.
fëggu. Eumeu Sène da koy daan xadar.
Mais Eumeu Sène, est-ce que naxante moo koy daan?
Waaw, d'accord, mais Eumeu Sène naxante, mais fëggu moo baaxul ci xale ci jëm ci mag. Zarko bi mu fi nekkee nan la doon def xale yi? Xale yi dañuy fëggu ñëw mu nax leen daan leen. Mais Eumeu Sène buñ gis combat bi mujjee bëri rek, nan xool yi mu passé. Ada Fass day lu xeeku du ñëw. Passé na ci Lac de Guiers échec. Ñëw na jël Luis Ndiago daan. Dal na ci kaw Eumeu Sène. Ndax Eumeu Sène dina ko may mu yéeg wala mu wàcc waat. Mais daal làmb la joo xam ne moom dina neex comme li Père Kati wax.
Ndax mën nañ jàpp ni Eumeu Sène adversaire bu dangereux la ci Ada Fass?
Pour man Eumeu Sène adversaire bu dangereux la. Parce que dafa bàyyiwul boppam. Day entraîné, jóge ci combat tamit day continuer ay entraînement am. Te am na lu mu bëggaat. Am na lu Père Mansour Diop waxoon ni Eumeu Sène dafa war a tegale ñetti avance jël ko.
Waaw.
Kon foofu la toll. Kon moo ko Ada Fass tey jii combat la boo xam ni bu xale bi ñëwee fëggu ci kanamu mag, mag ma daan ko.
Mag ma daan ko. Père Pala Diop.
Waaw, combat la boo xamante ni yàgg naa ko wax, nee naa leen làmb du ak maas dabante la. Mbër mu mag yàgg na fi freiné xale, waaye xale tamit yàgg naa ñëw fekk ci làmb mbër mu mag mu délogé ko. Loolu yàgg na am ci làmb. Différentes génération lañ tamit. Eumeu Sène dafa bëreek ay magam ay at yu yàgg, jóge fa ñëw ci ay moroomam, dajeek ñoom. Mu fa jógee tey mi ngi ci ay rakkam, tey mi ngi ci ay jarbaatam. Loolu nag su ko mënee am, hygiène de vie bi mu am la, ak yàgg ci làmb, ak xereñte, jaar ci CEDEAO, championnat d'Afrique, def li traditionnel ba pare am hygiène de vie boo xamante ni heure bu simmeekoo ñu xam ni qualité yi ñuy xool ci mbër yëpp day daje ci moom. Moo tax combat bu am solo la. Ada Fass tamit di xale boo xamante ni man dama wax ni nañ ko bàyyi xel, ndax heure bu ñëwee combat bi mu jóge woon bi mu ñëw nii day gën a baax ci xam-xam, ci kàttan, ci rapidité. Loolu nag da nga koy ragal ci mbër mu ndaw muy jóg te di ñëw. Yokk-yokk boobu moo ko indi tey fii mu egsi tey. Dégg naa sax ñuy wax naan Eumeu Sène warul bëre Ada. Ah kay, Ada Fass dafa nekk ci biiri moroomam, mais ay victoire éclatante lay def. Ba pare dugg ci mbër yu mag yi di ci bëre bëre boo xamante ni da ngay xam ni kii réglage yi ñu war a def ci moom, suñu ko defee ci moom ëllëg war na mën a am dara ci mbër mu mag. Mais Eumeu Sène nag du ñeexum ñebe kenn. Dafa am ay qualité, am ay fort. Am na loo xamante ni bu la ko yenee, la mu yen Tapha Tine, yen ko Franc. Ah, xale yi de ku ci dof doflu bu la ko yenee di nga katakay.
Dafa mel ni foog nga pare pour mën ko yenu.
Foog nga pare pour mën a bëreeg Eumeu Sène. Eumeu Sène du mbër mu ñuy nax rek daw jàpp tànk bi ak yu mel noonu. Eumeu Sène da ngay pare sur le plan physique, rapidité, endurance, ba pare am xam mag ñu la ngemb indi la ci xam-xam pour nga mën a def résultat bu baax. Parce que lii ma gis muy bëree temps yi, même ñu ko fi daan sax jël nañu coup yoo xamante ni làmb jëm fa la waroon a jeexe. Muy ci Tapha Tine, muy ci Franc, gis nga fi mu jaar ak Sa Thiès. Te loolu yëpp diggante daaw ak ren la. Kon Eumeu Sène mbër mu jara bàyyi xel la, mbër mu dangereux la moo xamante ni dañ ko war a sóoraale.
Li mu am lan moo ko may?
Li ko may nag mooy hygiène de vie. Bi jàng bu ju bëre jotee dafa dem jàngi bëre ba man ko. Ba pare nag carrière am caaxaanewu ko. Toujours mi ngi am état de forme bu baax, di entraîner, di liggéey, malgré jël na âge, parce que 46 ans du caaxaan, mais nag 46 ans yi daf ci liggéey liggéey boo xamante ni moom moo ko téye ci làmb ji, ba tax sax léegi dañ naan daan daanu day daanu daan. Loolu nag bu amul hygiène de, parce que Eumeu Sène ñi mu doon àndal ci làmb ñépp dem nañ.
Gisatuma ci kenn ku am valeur koo xamante ni yàgg Eumeu Sène a dépendre woon carrière nga des ci làmb ji di jéem a ruube. Kon mbër la moo xamante ni wax dëgg Yàlla li mu am nii moo ko may boppam. Ba pare nag bokk raas la boo xam ne raas mbër dafa am bind. Bind dafa am ci mbër yoo xam ne seen bind rek mbër la. Suñu bëre siwul sax, boo leen dabee ci mbedd du ñu neex a daan. Eumeu Sène dafa bokk ci xeet woowu.
Dëgg la.
Ada Fass nag du xaleb kenn, parce que mbër la moo xam ne aussi li mu def bërki démb, xale bi mu doon bëreel du yëfi gone. Bëre mbër mu mag laa ko gis, te daf ko wax avant làmb ji, kii jël bu yomb laa koy daan. Mais càcc ga mu ko càcc ak fa mu ko yegg ba mën ko daan jël bu tol noonu, su fekkee yokk nañu ko li ñu ko war a yokk ci kàttan, gën ko liggéey, mu am ay ndaanaan yu ko dar, du neexati daan ci làmb ji. Parce que commencé na am xaalis te am na lu mu gëm te ndaw la. Pour mu mën a am ci dara ci Eumeu Sène nag, dina liggéey de.
Waaw, bu baax.
Waaw, du forme yii mu yor. Ci lay nax Eumeu Sène.
Lim indi contre Liss Ndiago doyul.
Doyul.
Lim indi contre Lac de Guiers.
Doyul.
Contre Coly Faye.
Doyul.
Contre Tapha Mbeur.
Doyul.
Kon lim mas a indi ci làmb yëpp dara doyu ci pour jàmmaarloog Eumeu Sène.
Bokkul. Parce que tey kii di bëri roi des arènes. Heure bi daaw la ko Eumeu Sène freiné. Heure bi daaw net la ko Eumeu Sène freiné.
Dëgg la.
Te dafa xeex ak moom Ak manière, jàppante ak moom, takk ko, teg ko ci ans.
Avec la manière.
Loolu ku néew doole munoo ko def.
Déedéet.
Am na ñu ni Eumeu Sène amatul doole. Man leen barki dem bu bëreeg Sa Thiès ak léegi matagul 13 mois. Jaloore boobu mu def foofu ak barki démb kurpeñ bi dal Franc ba bëtam boobu yegg fi mu yegg, nga xam ne bu jéggi woon saako yi tey duñu wax ay wax yi, dañuy yëkkati loxo. Ku mel noonu nag, kuy bëreeg moom da ngay waaj, waajaat, waajaat te dégg ndigal, ànd ak i boroomi xam-xam pour mën a def jaloore, parce que VIP bokkul ak poids léger yi ngay dajal, parce que xale yi mu doon bëreel xëy na am na ñoo xamante ni am nañ ci ay manquement, am nañ ci ay qualité, parce que bi ñu ko yóbboo mu bëre jeeg Zarko daaw, gis nga ni ko Zarko naxe woon, te Zarko mbër la moo xamante ni daanaka xale yi yéegoon yëpp moo leen delloowaat classe primaire pour ñu mën a waajaat, mën a yéegaat.
Wax ba mu waxoon da ko waxaat moom Ada Fass.
Waaw.
La mu waxoon Liss Ndiago, nee na jël bu yomb la koy daan.
Waaw, xam nga ay waxam nag man dama koy ragal, parce que Ada heure boo jógee pour duma ko mu bëre lu la daan. Ñi ma gis ñëpp, kenn rek laa ci gis mu xeex ak moom, demine ko, daan ko, muy xale bi dëkk ginnaaw raay.
Onde.
Onde le Fou. Ba mu ca jógee nag dafa lukkeeku. Dafa lukkeeku, def ay jaloore, ay bëre yu gaaw. La mu leen di waxit ca signature bu ñëwee loolu lay appliquer, mais ñooñu du ñu Eumeu Sène. Eumeu Sène du ay njaago, waa ji njaago. Eumeu Sène du ay Tapha Mbeur. Eumeu Sène du ay ñooñu mu bëre. Moom dafa jóge ci classe bi mu nekkoon, dem fekki koo xamante ni ci classe bu mag a mag la koy fekki. Te li mu bëre ak Ada ak Lac de Guiers, bëre boobu su ko defee Eumeu Sène, bu ko Eumeu Sène laxasoo, fi mu jaar ak Sa Thiès mën na fa jaar ak moom. Combat la nag boo xamante ni nee naa mbër mu ndaw moo fi yàgg jëlee mbër mu mag. Làmb yàgg nañoo dar gémmiñ ni diw daan na diw. Ndax distance d'âge ba, palmarès ba, rawante ba, màgg daan ñëw bëre daan. Waaye mbër mu ndawit yàgg naa ay la laaj mbër mu mag, mbër mu mag ma freiné na ko. Làmb ji nag des na ay weer ci kanam. Xam naa lu ñuy gën a avancé, ñu ciy gën a waxtaan.
Muy gën a leer.
Di gën a leer.
Di gën a ubbeeku.
Di wax faay yi. Di gis mbër yi seen yokkute ak seeni qualité. Xam ndax lii dina mën a feeñ ci côté bi wala du feeñ ci côté bi.
Père Mansour Diop, dégg nga ko, dégg nga combat bi, ñaari mbër yi def nañ seen présentation, jot nañu waxante, mais xam naa ne waxante yi sax yow amalu la njariñ, da ngay ñëw ci qualité digg Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass.